Casamance bu muy xale daan naa ko jox 100 000 francs pour seet ba xam jikkoom, mu koy gàddee weer. Ma nekk ana xaalis bu ma xaalis baa ngi nii. Waaye ma toog ba jëmmi jamono, papaam ni ma daf koy jàngal métier, man mu walla mu ñibbisi. Ñibbiseem boobu nag ba léegi si ci la ñu gisee tolof tolof yi, waaye lépp Yàlla la, kenn defu ko, Yàlla rek la. Yàlla su bëggee jaamam da koy natt, lii da koy natt, ndax lii moo naka dal pare du gis kenn ku ko dimbale. Waaye xool yi seen liggéey yëpp ngeen bàyyi ngir Yàlla jëmm ji, yal na leen Yàlla fay, aw ba seen fay.
Bul tuur xéewal, dañ sant Yàlla, ndax Yàlla fu na xasee ñu liggéey la li suñu borom la. Tey jii mën naa ne lu doon jafe-jafe ci moom suñu borom teggi na ko, ndax mi ngi war a génn ci kër dugg ci kër te moo koy moomal boppam. Tey lan ngeen ñaanal diaspora bi ci def seen dërëm ak seen ñaar dërëm ba tey lii mën a yem?
Li ma leen di ñaanal daal, auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmani rahim. Allahuma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta Rabbul arsil azim. Ma sha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun. Ashhadu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilmi wa ahsa kulli shay'in adada. Allahuma inni usbika min sharri nafsi wa min sharri kulli sharrin wa min sharri kulli dabatin anta qiisu binnaasi inna rabbi ala siratal mustaqim wa anta ala kulli shay'in hafiz. Inna waliya allah lazi nasal kitabahu wa yatawalla salihin. Fa in tawakkal fa qul hasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa Rabbul arshil azim.
Tey nga war a génn ci kër gi dem dugg sa biir kër. Loolu lépp bu amee nag ndimbalu suñu borom la, waaye à travers association ànd taxaw ñu wéré ak Dakar Buzz. Yëg-yëg bi moment yi nga xam ne duggagoo sa kër, mais yaa ngi génn kër gi tey war a jëm ci kër gi xam ne yaa ko moom, yëg-yëg bi lan la?
Maa ngi leen di santaat rek, di leen gërëm, di leen ñaanal, waa di leen dénkaat sama bopp, di leen dénkaat sama njaboot gannaaw Yàlla ak yonent ba, ak sama ñaari waajur ak sama mbokk yi fi teew tey. Man awma seen fay, awma seen fay. Yal na ma leen Yàlla ak yonent ba fayal ak sëñ Babacar Sy. Wax dëgg Yàlla kontaan naa, ndax am na jamono yo nga xamante ni dem naa ba si fi ma nekk nii, ci ma fi ma dëkk nii, nekkoon naa fi nekkin ba nga xamante ni tuuti na, waaye fi mu toll ni sama xel dal na ci yéen, dal na ci yéen. Yal na Yàlla yonent ba seral seen xel, dalal seen xel te yokk seen liggéey, yokk seen diine, yokk seen xam-xam, ba kenn ku ci ne li ma leen waxoon rek, yal na nga dund ba jiite mbooloo moo xamante ni dana kawel seen jot. Man awma lu may waxati ci yéen, manuma wax ndax sama xol sedd na ci yéen. Ni ngeen ma taxawoo samay waajur rek ngeen ma remplacer. Te lii ñu yéen di def ni ñoom du seen matière, yéen da ngeen ci daw ba dawal ci li ci bokk. Mënuma leen fay, yal na ma leen Yàlla ak yonent ba fayal. Yàlla yàggal seen taxawaay, yokk seen man, yokk seen wér, yokk xéewal yi. Yàlla bu ñu yàqu, Yàlla bu ñu yàqal. Li ngeen may yéene it, Yàlla na ci Yàlla def lu ko kawel njortam, ba ngeen nekk fii nekkin bu nga xamante ni man da ngeen jaar ci man, waaye da ngeen dem ba ñeneen ci dëkk bi di leen soxla, te loolu maa ngi koy gis. Waaw, dama leen di ñaanal rek.
War a génn ci kër gi nga ko abaloon tey dugg ci kër gi mu moomal boppam. Waaye yéen jaamu Yàlla li ma naan bàq bi tooy na, ku ji di nga góob, ji ngeen Yàlla na ngeen góob. Zokaay parce que te lii dafa lii daa ngi gis yaa ngi bëgg a tur xéewal, gis naa ngay jooy. Nga bokk ak Papa Ñaa nday baay, Papa Ñaa am ndam, diaspora bi am ndam, waaye jullit ak jaamu Yàlla it am ndam. Tey lu tax nga tur xéewal?
Waaw, santaat rek, santaat. Maanaam dama xam ne baay booy bi kilifa gu toll ni moom, yëg-yëg bi mu am ay ronkoñam tegu ci dënnam, maanaam taa ci ay bëtam, moom la ñun ñëpp am. Pape lii mu def nii dama cee jàng ne ndeysaan amul wayjur bu jigéen, wayjuram wàcc na, amul wayjur bu góor, wayjuram wàcc na. Waaye tey lii mu def nii suñu wayjuru bopp ba tëdd ci yow man xiyam moom la ko def. Képp ku bëgg a jaamu Yàlla te Yàlla nangul la ko, faaw nga jaar ko ci jaamam yi. Lii nag du ndamal baay Pape, ndamal lislaam la, ndamal jullit ñi la, ndamal Sénégal la, ndamal àdduna la, waaye surtout yéen waa Dakar Buzz. Wax de lii Yàlla xam na ne munuma cee wax lu bari, ndax su ma déggee yaay booy mu ne damaa génn léegi ci diwaan jëm ci beneen diwaan.
Ndeysaan, salaamaaleykum wa rahmatulah. Vraiment.
Doy na waar lool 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 lool.
Kii magam la. Waaw, kii mooy magam. Kii magam la. Kere bu mu sëyi ci kër kii laa ko waajale. Ci kër kii laa ko waajale. Benn mbokkam bu ñuy wax Galo, ki turandoo Galo Njaay mii moo ko jël si. Kere ba mu ko yebee ci oto bi, ñu bëgg dugg oto bi, mu ni Daawur Njaay nee na bu ko kenn gunge. Kenn nag sama xol tooy na, ndax sama rakk ji su sëyi kenn gungew ko, mu xam ni dañ koy yeb ci oto rek yóbbu ko ci néegu séem, amul kenn koo gunge. Kere sama xol tooy na lool, waaye ma ne ko na nga muñ, foo dem Yàlla nga fay àndal, foo dem Yàlla nga fay àndal, yal na la Yàlla sàmm. Waaye booba léegi si li ko fi dal metti na lool, waaye mosul génn, waaw, mosu koy jàmbat ay bañam, kenn xamulu ko dara. Waaw, ba tey jii Yàlla xam na ko. Yal na leen Yàlla defal sutura yéen ñii, yal na leen Yàlla defal sutura, Yàlla na leen Yàlla defal sutura bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Bokk ak mama Pauline lan?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, bés bi nga xam ne tey nag mën nañ ne bésu mbégte la, ndax mbégte moo waral ronko ñi di tuuru nii. Noo ko gisee yaa
Sama xol dafa sedd rek, ma kontaan, am lu ma metti, ndax lii ngeen def, ndax nit bu feebaree ñu ne na mbokk yi, bu dee ñu ne mbokk yi, bu mënul ñu ne mbokk yi. Te ñu waroon taxaw di ay mbokk war ko def, doole barewul, kuy jooy mënul nax kuy jooy. Yéen Yàlla yëkkati leen seen kàttan, dimbali leen, ngeen dox ba dox tànk yi, defal ko lii. Ñu kontaan ci torop, di leen ñaanal. Yal na leen Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér. Yal na leen Yàlla xàjjul musiba ak balaa, gàtt fan ak deegu ñaaw. Yal na leen Yàlla taxaw taxaw sama njaboot ak mboolem jullit. Kontaan naa, sama xol sedd na. Biig bi ma fanaani si kër gi, nelaw ma, bu ma jógee Ndar ñëw, nit ñi tëdd ñëpp dama fanaani jooy ba bët set. Su ma mënuma fi ñëw, su ma fi ñëw du ma, moom xam na ko, du ma lekk, ma ko naan man yow yaa ma man, ndax man yoroon naa kenn ku feebar mu metti lool, yow nga yore ñeent ñu feebar mu metti lool, waaye nga jëm gàddu ko. Bu doon keneen dem kon na yoonam, ñëw ci seen doom dem bare nanu, ñu taxawaalu yàqu, waaye mu ànd ak ñoom rek. Dañ koy sox dóor lu ne lañ koy def, waaye mu ànd ak ñoom rek. Waaye yéen itam yal na leen Yàlla fay. Xale bii leen toppat, xale bii gannaaw Yàlla nu mu tuddati, toppatoo leen ba ndika, moom tam am na si wàll, ndax moom goroom rek moo ko fi yónni woon. Mu ñëw fekk Pauline sonn lool, ne mu jël dépense am bi ñu ko joxoon, boole li ko goro bi jox, mu jox ko Pauline. Nee na demaat sa kër gi wax ko goroom, nee na goroom tibaat ceeb jox ko, mu ñëw indi ko. Mun nga gis nga Pauline moom ku sonn la, waaye ku muñ la. Te muñ gi man xam naa si dara, ndax ñun ñoo bokk yarandoo. Sama yaay ñetti doom jigéen rek la ko Yàlla jox, waaye kenn ku ne sama papa jarbaatam la ko may, ndax sama yaay dafa amoon kilifa, ñun ñu am kilifa, mosuñu bëgg lu naqari suñu waajur. Pauline mi kër ban koy may yëgu ko sax, man mi noonu, sama mag noonu, kenn ku ne jarbaatam la la may. Ki muy sëyal mbokk ma, deretama, wallaahi. Waaye nag Yàlla xëy na moom mooy doxal, waaye ñu ngi naan moo ko liggéey ak moo ko nanga, waaye Yàlla xam na ñun doon nañu loolu, doon nañu liggéey lu bon, ndax suñu xam suñu waajur xamu ko, ñun daaw ñu ko def, xamuñu ko. Kenn ku ne fan la wàcce woon fa nga toog ba tey jii, mosuñu fay, mosuñu fatu, mosul am, mosuñu kalaami suñu waajur, ñu ngi ni taxaw. Yàlla nag mooy dogal, lu mu dogal si jaam bi naka nangu, xëy na lii Yàlla moo ko dogal ci ñun, waaye nag Yàlla mi ko defit Yàlla na ko teggi ci dara Yonent bi. Yal na leen Yàlla fay, kontaan naa, jërëjëf.
Li ma tax a tuurloo xeewal da di bi ma koy jël si fii keroog mook doom yi, tey image boo xam ne dafa des sama bopp. Tey Yàlla dimbali ko tey ba mu war a génn fii ñu ko abal dugg këram. Fii ñu ko abal, wax naa ko ci vidéo bu njëkk, amul sax waañ, amul toilette, mu muñ ko nag. Kon bu ko fi lii fekkee tey, xëj na xolam la ko Yàlla fay. Mais yéen la ñuy sant, yéen bonne volonté yi nga xam ne yéen a ko mën loolu yi, ndax damay wax toujours naan bu nu gërëm mukk ki taal bàyyi ki taxani, ñun duñ ci dara, yéen la, yéen bonne volonté yi jàppale mère Pauline tey ba mu war a génn ci jafe-jafe yi dugg ci këram, yéen la ñuy sant. Tey jii day quitté ci kër gi tey ñu ko abaloon, nga xam ne amul woon douche, amul waañ, dem ci këram nga xam ne dana fekk douche, fekk fa waañ, fekk fa lépp loo xam ne ay bagage la yu nit di soxla. Yàlla Yàlla fay leen, Yàlla yokku leen te Yàlla jàppale leen. Nañ ko génne këram gin ko abal, yóbbu ko këru boppam tey jii, ànd yéen ci liggéey bi.
Xaw ma ko woon, Man waa Joal laa, Joal laa jóge sëy si Louga. Sama goro bu jigéen moo nekk xaritam Maam Awa Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moo daan faral di ko jox may dara ay ceeb wala may ko xaalis jox ko xale yi. Ba benn bés weeru koor daaw mu ne ma: Ndeye Fatou, tey damaa xëy sama xel na si Pauline, jëlal 1500 yi nga joxal ma ko Pauline, bariwul waaye ne ko am na leneen lu war a ñëw. Mu ne ko man yaay xaw ma kër temps Pauline de. Mu ne ma boo ñëwee ba si terrain bi rek boo laajtee kër Pauline Ndiaye ñu wan la. Ma ñëw ba si terrain bi laajtee kër Pauline Ndiaye, ñu ne ma fële la. Ma àgg fekk mu toog, mel ni daal basang da laa fekk kër gi. Mu toog jékki-jékki rek ki si gën a ndaw sëriñ ñëw: yaay yaay, an sama añ? Mel ni dañ leen teglante ñett ñëpp ñuy ñëw par kenn kenn. Mu jóg teg ci ay teg ci ay teg ci ay, mu nekk lu ma yéem, lu ma jaaxal. Ma toog, mu ne ma dama am sama doom bu jigéen, sama taaw bu jigéen bi moo nelaw. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw. Mu ne ma kooku dama doon liggéey sax di ma dimbali, waaye ñëpp dañu am feebaru xel. Mu ne ko man de mosuma koy pour man benn feebaru xel kese nga am, dëkk yi doom boo xam ne dafa am feebaru xel. Mu ne ma ñoom ñëpp ñëpp moo leen dal. Ma ne ko ah. Fekk ma dem marché pour nduggi, ma jël xaalisu marché ba ak li ma sama goro bi jox yëpp, ma boole ko jox ko Pauline, tourné waat dama marché dem suñu kër. Ne ko yaay, Pauline bi doomam bu jigéen bi moo gaañu. Ma yaay jooy, ne ma kooku ko daan dimbali, kookoo nekk benn bëtam noonu. Mu ne ma jëlal 3500 yi nga jox ko mu tibb ceeb diwlin. Ne ma dama jox Pauline, ne ko dinaa fa ñëw, problème yi de tax rek bëgguma fa ñëw sax, ndax bu ma fi ñëwee dinaa fa jóge ba feebar. Ma ne ko waaw. Ma ñëwaat joxaat ko xaalis bi. Mu ne ma ndax naaj bi tàng na de. Ma ne ko Pauline, man de aw ma dara, aw ma lu ma la may, waaye bu soobee Yàlla lu ma si mën dinaa ko si wax, dinaa ko si def. Ma toog fekk gis naa ñi seen kii ci YouTube bi ñoom seen Pape ñoom, ma woo leen expliqué ko, mu tudd Yàlla ndeysaan. Mu ne ma ah? Ma ne ko waaw. Mu ne ma léegi fii de amaguñ fi ku ñu fi représenté Louga gii, waaye après dinaa fexe def lu tout ñu ñëw fi. Ma xëyee diggante ak ñoom, ma xëyee mu woo ma ndeysaan ba le 2 septembre, mu woo ma ne ma ñu ngi nii di ñëw Louga def caravane dugg Louga. Man de kenn këram laa, mënuma ñëw, waaye comme ni ma leen joxe woon numéro maire bi rek, après waxtaan naa ak maire bi ba Yàlla def lii tey lii. Man tonton Pape Niang moom laay sant di gërëm ak yoo fa dem, ndax mënoon naa kaa woo mu ne ma Louga xaw ma fi kenn, waaye wax dëgg fa Yàlla heure bu xëyee daf may woo ne ma Ndeye Fatou, mu ne ma naan fàttewu ma la de, fàttewu ma la, heure bu ma amee yoon pour ñëw rek dinaa dikk fii. Chaque jour que jëfee ba keroog ba muy ñëw daf ma woo ne ma incha Allah maa ngi mission départ di ñëw. Te ba léegi xàddiwul benn yoon. Ba mu fi ñëw nag kër gi métti na woon lool, ñii ma wax ñii sama ginnaaw ñi xam nañ si dara, métti woon na lool. Pauline am na situation yoo xam ne fii amatoon sa lu mu lekk, waaye dafa ànd ak ngoram toog, da daan xëy du am sa lu mu lekk, ànd ak ngoram toog. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax, di leen gërëm ak bonne volonté yi si jàpp ñëpp, ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal lépp lu waay dugg fi rek, dërëm bu fi dugg rek Yàlla na ko Yàlla topp topp mu nekk alal ju bari si yéen. Yàlla mën nañ ko, yéen tamit ñu baax ngeen, Yàlla na leen Yàlla jàppale, suturaal leen. Di ñaanal sama goro bu jigéen ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla suuf aw si kawam, parce que lépp moom la, ndax moom moo ne ma Ndeye Fatou jàppaleel Pauline, loo mën ak loo mën di dox jàppale ko. Tey fekkoon dama ñëw pour jàppale ko, mu ne ma déedéet damay toog, waaye moom moo ne ma jàppale ko. Yàggul dara, 2 semaines la am mu gaañu. Te xam naa li bu ko fekkoon tey wallaay la azim xolam dina sedd, dina kontaan, waaye Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla jàppale ko, suturaale ko, mu nekk Yàlla oyof suuf, Yàlla yóbbu ko àjjana firdawsi. Maa ngi koy ñaanal Pauline nag lii Yàlla na nekk njiglaayam, Yàlla na nekk njiglaayam, mu toog ba di ko nettali. Yàlla baax na fa dal. Jërëjëf.
Yàlla may la wér.
Doon xaar kon yëgsi na, muy yaa Pauline Ndiaye mi nga xamante ne moo waral bis bi, moom mi nga xamante ne moom la ànd taxawu ñu wéré di defal teraanga ju rëy ji. Wax dëgg Yàlla, mu nekk bis boo xamante ni dafa rëy ci ànd taxawu ñu wéré di. Wax naa ko léegi, li ñuy yëg la lay yëg moom, waaye mbégte mi nu ci am mooy fekk nan jaam bu soxla, suñ borom jaarale ko ci ñun ba mu faju. Kon suñu xol da ciy sedd, ñuy ñaanalaat waa ànd taxawu ñu wéré di ak képp koo xamante ne ni sa dërëm dem na ci bis bi. Loo man ren, Yàlla nay asakay déwén, ndax wax dëgg fa Yàlla, jëf la joo xamante ne ni ni ko Baye Fadel di waxee, bàq bi tooy na te ku ji da nga góob, te suñ borom moom loo ko man di defal te defaloo ko ci jaam ñet, jëf ja mën naa rëy lool, waaye boo ko defoon ci jaam ñi day gën a rëy. Kon wax dëgg fa Yàlla, bu demee nii tey ba ñu war a yëkkati ay caabi ak këyitu kër jox ko suñu yaay booy, suñu xol sedd na, te xam naa ne xolub ànd taxawuñu wéradi ni mu sedde, képp koo xamante ne ni waxuma la sax gis nga lii, waaye yëg nga ne lii am na rek, sa xol sedd na ci. Kon kàddu yi du mën a gudd, dañuy jox suñu sang Seydi Idrissa Diouf mu ñaanal yaa Pauline Ndiaye ci kër gi nga xamante ne tey moom lañ ko war a jébbal, borom defal ko fi ay xéewal ak i teraanga bala ñu ko jox kayit gi. Ginnaaw buñ ko joxee kayit gi nag ba pare, dañuy xaar ki nga xamante ne mooy Fatigna Balde. Ngeen gis liggéey bu rafet bi ci ànd taxawuñu wéré di social def, fekk ko ci mbedd mi, ànd ak moom ba tey. Wax dëgg fa Yàlla, ku ko gis bare na sax gaa yoo xamante ne nii fi mu ne nii, xam naa buñ leen ci laajoon dara mu joxe ko, waaye garaaw gis nga ko sang bi. Kon bisimilah, nga defal ko ñaan ci kër gi rek, ñu door a dugg ci kër gi incha allah. Fatigna nag mooy def discours bi bala ñoo dugg ci kër gi incha allah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi allazi arsalahu bilhuda wa diinil haqq liyuzhirahu ala diini kullihi wa kafa billahi shahida. Alhamdulillahi allazi ja'ala al arda firasan wa samaa binaan wa ansala min as-samaa'i maa'an fa axraja bihi min as-samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamuun. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ngi nuyu waa association bi nga xam ni mooy ànd taxawu ñu wéradi, te seen kilifa gi jiitu ci kanam di sëñ Pape Niang ak bokki taalibe yi nga xam ni ñoom la ànd ci liggéey bi. Di leen wax ni leen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Liggéey bi rafet na, liggéey bi jub na, liggéey bi taaru na. Ni ma leen ko sante woon te jox leen ci ndigal, defe ngeen ko noonu. Jërëjëf. Lii lépp nag Yàllaa ngi dogal bi nga xam ne ni Sëriñ Pape Niang xalaat na lii ci xelam, dafa ñëw waxtaan ci man, ma jox ko ci ndigal, jox ko itam sama participation, ni ko maay ki jëkk bokk ci liggéey bi. Lu ngeen ci laaj itam wax leen ma ko, ma ànd ak yéen. Wax dëgg Yàlla, na ma ko bëggee woon, liggéey bi tëdd na noonu, rafet na, góorgóorlu ngeen ci. Nii rek la, lii mooy liggéeyal Yàlla. Liggéeyal Yàlla mooy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla nag ci jaami Yàlla. Lii rafet na lool sëñ Pape, kontaan naa, bég naa, rawatina xale yi nga xam ni da nga leen di jël, ñu ñàkk waajur ci góor ak ci jigéen, nga di leen defar, di leen toppatoo ba génne leen ci mbedd mi, wutal leen ay laxasaay, wutal leen fu ñu tëdd ak lu ñuy xéewloo, génne leen ci tumuranke. Ku xam ci fanaan ci mbedd ni mu méttee, ñàkk loo sàngoo, ñàkk loo lekk ni mu méttee, ñàkk foo tëdd ni mu méttee, ñàkk waajur ni mu méttee, souffrance boobu ku la fekk ca mbedd ma mu jaayanteeg Yàlla, génne la ca mbedd ma, jox la loo xéewloo, sang la ba nga set, mu jox lay ay laxasaay nga sol ko, mu delloo si sa xel, faj la ci xam-xamam, ba tey jii nga mën a laxasaayu ànd ak nit ñi di wax waxi nit. Wax dëgg Yàlla, man day kontaan naa ci, te Yàlla kontaan na ci, yonent Yàlla Muhammad kontaan na ci, Xaadimu Rasul kontaan na ci. Jërëjëfe Sëriñ Tuubaa nag, jërëjëfe Sëriñ Tuubaa, ndax lii lépp liggéeyama. Jërëjëfe Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëfe Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru. Ndax lii lépp itam nag ba ko Serigne Touba jëlee muy jikko ju rafet di xam-xam bu rafet, xamal ni noonu jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, def jox ndigal Cheikh Moussa, Cheikh Moussa jox ma ndigal, ma jël ndigal yi teg ko ci loxo sëñ Pape Niang, Pape Niang jëfandikoo ko. Jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Kontaan nañu, bég nañu. Soxna si kër gi macha allah, tey jii bare na tey ku am doom ju tudd tukki nekk bitim réew, waaye yeewul ci kër gu mel nii de, fekk fa day lal yu mel nii de, fekk fa day matériel bu mel nii de, fekk fa waañ wu tol nii, fekk fa wanag yu mel nii. Kon nag yéen ñi liggéey loolu, yéen ndaw ñii, maa ngi leen di ñaanal Yàlla ñaan ji ma tibbe ci sama xol. Sëñ Pape Niang ak jàmbaar yi nga àndal, ku mel na sëñ Wuri ak ñoom Paate Suma ak góor Yàlla yëpp, yal na Yàlla sama borom taxawal leen te barkee leen. Maa ngi dégg léegi nga di ko wax ci sa biir yi wax naan am na ñuy xam ne dañuy wax ni dañ leen di xéewloo liggéey bi, waaye bu leen leen faale. Gis nga ma xamal leen ni leen képp kuy bay sa baxaw, xu ma xam ngeen baxawam déet, di def mbott mu tëb nga tàcc ko sa baxaw dana booy. Bàyyi leen ñuy wax, wax rek la ñu dese. Bàyyi leen ñu wax ngeen jëf, ba keru Yàlla di fay wax bàyyi jëf. Yàlla du ma sa fay wax waa bàyyi jëf mukk ci kër gu àdduna. Ñeme leen, ñeme leen, bu leen déglu jaam ñi, def leen te Yàlla tax, dox leen te Yàlla tax. Jaam ñi duñ leen fay. Da ci bare ñoo xamante ni buñ la dabee jotuñu la, lu mu for sànni la ko. Kenn góor waxoon na ko nit bu la jéemee bu dawee dab la jotu la, lu mu for dana la ko sànni. Waaye maa ngi leen di digal nag, lu ngeen dégg na ngeen ko muñ ngir Yàlla, lu ngeen gis na ngeen ko muñ ngir Yàlla, waaye ku muñ yaay mujjee. Jërëjëf Yàlla. Kon góorgóor leen ci soxna si, Yàlla na kër gi jig la, Yàlla na kër gi jig la. Nga dëggu ceeg bismillahi rahmaani, dëkk ceeg sa njaboot. Ndax sa doom yi am na ci koo xam ne nii bi ko Pape Niang jëlee man la ko indil ca àll ba ñu koy wax Mamadou, ba mu fay ñëw jaxasoo woon na lool, waaye fii mu nekk nii boo ko gisee xam ne xel ma dellusiwaat na. Fi mu ne alhamdulilahi rabbil alamina, dootu wax waxu ku ñàkk xel, dootu ko jëf itam nag. Dépp ba mu fa ñëwee ba léegi ba daa dugg ca daara ja, mel ni Yàlla suñu borom da ko sotti ndox mu sedd. Ba fi mu ne lépp lu mu daan def bàyyi na ko, dootu tox cigarette, waxatuma laaj tox leneen, dootu naan lenn xanaa ndox mu sedd. Kon nag jërëjëfe Yàlla Pape, sa liggéey rafet na, te xam ni ñu ngi engagé wu ànd ci sa kanam, te di leen wax ni yéen góor Yàlla yi góorgóor leen ci liggéey bi, bu leen ko kafe, bu leen ko foyee, bu leen déglu jaam ñi, ànd leen nekk benn, bu ko kenn yàq liggéey Yàlla, bu leen nangu làmmiñ yi dugg ci, àndandoo leen, jàppante leen, dimbalante leen, góorgóorlu leen, bu leen déglu nit ñi, liggéey leen te Yàlla tax. Yàlla mi yor fay moo leen di fay, duma leen fay, awma ko, kenn du leen fay, amu ko, Yàlla am pay gi, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Soxna si Yàlla na Yàlla sama borom dëgëral taxawaay bi ci kër gi. Njàqare bi nga àndoon ak jaaxle gi nga àndoon ak fitna bi nga àndoon yëpp, Yàlla na sama borom jeexal ko tey. Te gëm naa ne bi nga am, bi nga xamante ak taxaw ànd taxaw ñu wéradi la la sama borom sawe tàqale la ak fitna. Yàlla na nga ci dugg nag ak bismillahi rahmaani rahim, Yàlla seddal ko guy te barkeel ko lool, doole Yàlla dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Auzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun ahlam wa anna la qad ahata bi kulli shay'in ilman wa asa kulli shay'in adadan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, sar nafsi wa min sharri khayri wa min sharri kulli dabatin anta akhidhu bi nasiyati, inna rabbi ala siratin mustaqim. Bismillahi ma sha Allahu la yasuqul khayru illa Allah. Bismillahi ma sha Allahu la yasri suu illa Allah. Bismillahi ma sha Allahu wa ma bikum min nihmatin fa min Allah. Bismillahi ma sha Allahu la hawla wala quwwata illa billahi. Bismillahi khayri asma'i. Bismillahi rabbil ardi was samai. Bismillahi allasi ismuhu barakatun wa sifaa. Bismillahi allasi bi yadihi sifaa. Bismillahi allasi la yadurru ma'a ismi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim. Bismillahi allasi la yadurru ma'a ismi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim. Xad faka kabla xad basa fadla fadru wala wa nafu jaa tawir lana umrana sa'ilana badana wa hab lana rusda wa tawfiq wa dammiran kulla ahda'i tudir bina qabla al-wusul wa kun lana hasiman min kulli ma'lakatin wa najjina min balaya dahr yàlla fata wahab ya rasaq ya maliki liftah wa abli warzuqni bikun lana allahu ayn samaru baaxi subhana soo kanafin wa waaxi wa nahnu fi kanafi al manni min kulli sarin wa asasan ya mustamsika bi xaasi ahbada xayral anal xalafi samanin wa baay amana ulla umina. Yàlla na sedd guy, Yàlla na barkeel, Yàlla na ngi ci dëkk ak jàmm, ànd taxaw ñu wéradi, Yàlla jëme leen kanam, Yàlla dëgër leen, Yàlla barkeel leen, guddal seeni fan, wéral seeni wërsëg, wéral seeni cër, guddal seen fan, wéral seeni cër, yokk seeni xéewal, yokk seen man-man, yokk seen teraanga, yokk seen mucc, yokk seen barke, yokk seen inaaya, yokk seen lijaaba. Saadatu daari doole la ilaha illallah gawa inama amru isa arada say an yaqulu lahu kun fayakun. Assalaamu aleykum.
Pour ñu leeralal ko jaam ñi ne ñëwu fi nii rek pour suñu sëriñ la ñu woo ko mu ñëw, moom day membre ci ànd taxawuñu wéradi, jënd carte membre comme ñun ni ñu ko jënde. Looloo waral teewaay bi doon nag suñu sëriñ teg. Kon bu teewee suñu xol day sedd, ndax wax dëgg fa Yàlla bu ko neexoon joxe ngant, te bu joxee ngant dañ ko koy nongul ndax bari nañu koy soxla.
Kon sang bi ñoo ngi lay ñaanal, lottu nañ ci di la ñaanal, waaye nag lépp lu mébét rek ci sam xel rek Yàlla na ko suñu borom def ba mu kawe sa njort, barki borom daaru. Suñu xool seet na bu wér-wér. Xuloog maçon sax kenn xamul nu mu toll rek, ndax bëgg rek jël caabi ji joxe ko. Baye Pape lañ lay yëg tey bala moo joxe caabi ji.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala, di sant suma wasila wi nga xamante ni tey bépp melokaan bu sell bu ngeen gis ci man rek damay wax ni moom la. Moo xam ci xol bu rafet la, moo xam ci yërmande la, moo xam lu mu mën ci doon. Mawlana Cheikh Idrissa Diouf mënuma ko fay. Soo gisee sànq bi ñuy doog a dugg si, mënatuma woon téye sama bopp. Lii rek la, mooy moom ci boppam daf daan faral di baril ay kàddoom nan suma taalibe yi li ma bëgg ci yéen rek mooy ngeen baax, suma taalibe yi li ma bëgg ci yéen rek mooy ngeen doon njariñal jaam ñi. Bu leen alalu àdduna fëkk, bu leen dara fëkk lu dul ngërmande Yàlla. Ñu daan ko baril di ko gis moom Mawlana Cheikh Idrissa, mu daan togg ay barkeel yu yaatu, fu waay mënti jóge ci nga bokk. Ma doon ñaan Yàlla, yàlla na ma Yàlla may su ma mënta am xolam, Yàlla naa mel ni mu bëgg. Te gëm naa ni nii ma bëgg, nii ma mel, moom sang bi bëgg na ko. Te lii rek mooy njariñal taalibe ak sëriñ, nañu jëriñante te bañ a lorante. Tey nag bis la bu tedd, bis la bu màgg. Kayit gi nga xamante ni maa ngi koy waaj a jël jox ko sama yaa Pauline ak caabi kër gi ak 100 000 ngir rek sama yaa Pauline. Bëgguma mu sant ma, na sant Yàlla. Bëgguma mu gërëm ma, na gërëm Yàlla. Xam ni ab lantinoor rek laa ci lii. Suñ boroom ma ko jël jaarale ko ci ay loxo, wàcce ko ci sama loxo ni ma defal ma ko fii. Loolu nag moom ak Yàlla la. Waaye yóbbante bi nga xamante ni suñ boroom yóbbante na ma ko ci moom, mooy lii la ko tàmbalee ci première pelle bi ñu gas ci kër gi ba tey ñuy yëkkati caabi ji di ko ko jox, na xam ni lépp duma ci dara, Yàlla kese la, Yàlla kese la. Taar bi nag suñ boroom daf ko séddale ci ñaari pàcc. Pàcc bu njëkk bi mooy association an taxawu ñu wéradi te Yàlla tax, ndax dama nekk ci seen biir doon tout tànk, akama naqaree nekkal, akama doy waar. Waaye Yàlla suñ borom jël samay baay, jël samay moroomi maam, jël ñëpp àdduna, mu mel ni ñëpp ma bëggal seen bopp te jëmm Yàlla tax. Yàlla xam na ni damay dox sax nit fekk ma gaare otoom daal di ñëw jox ma 10 000 dem yoonam, du wax sax. Léegi ci marché bi dal na ma, ñu dem di jëndi yére, am ku ma fa fekk jox ma 100, nit ñi dajale 100 ba mu nekk 13 000. Kon nag kàddu suñu borom la. Waaye beneen cant gi nga xamante ni maa ngi koy sant jëmm ji la sama doom baay. Kii maay man, maay moom, mooy man. Maa ngi ñaan président Macky Sall na ko dalal. Kii tey bu ko président de la république dalalee tey, jàngoro yu bari saafaraw. Léegi la may wax ni ma sëñ Pape, wëral ma ñi ñàkk, ma jox leen ab dund te jëmm Yàlla tax. Kii nit a ngi nii ñuul na ci kaw, waaye wallahi xol bu leer la yor. Tey nag duma jooy, damay sant Yàlla. Li tax mooy kayit gii may yëkkati di ko jox sunu yaay Pauline. Maa ngi ñaan Yàlla suñu boroom, tey laa ko def yamoo 12 fan, ñeenteelu weer ci atum 2021. Maa ngi ñaan Yàlla balaa 2022 Yàlla naa ko yóbbu Makkatal Mukarram. Daf maa woo ba këram ci kanam njabootam gi, mu ni Pape, dénk naa la sama dund.
Dénk naa la sama àdduna, dénk naa la sama allaaxira. Pape, na nga xam ne tey sama njaboot gii yaay seen mag, donte ni ñoo la mag, yaay seen mag. Ma ne ko damaa ñàkk ñaari waajur, sama baay teel a génn àdduna, sama yaay teel a génn àdduna. Ma dajeeg Mawlana Sey Idrissa mu tàggat ma, tey ma màgg. Tey su ma gisee ku ma jël def ma doom, dama koy jël yaayoo ko, lépp lu ma naraloon sama yaay dinaa ko defal. Kon lii nga xamante ni def naa ko fii grâce à ami internet bu Dakar Buzz, DG am, yal na la Yàlla fay. DG am, yal na la Yàlla fay. Man yaa ma gën, yal na la Yàlla fay. Fu nekk lay ànd ak Fadel, lu nekk la ñuy def, lu nekk la ñuy wax, fu ñu xool yërmande dugg fa, lépp rek ngir jëmm Yàlla. Sunu yaa Pauline ni bis bu ma faatu woon tey, balaa ngeen di laal ci sama jëmm ji dara, woo leen Pape Niang mu ñëw. Loolee tax sëriñ fa mu nekk, saa bu ma wooyee sëriñ bi dama naan ko sëriñ moom mbaa mi ngi góorgóorlu, mu ne ma léeg-léeg mu yëngal de. Ma ne ko soo demee ba nar koo fitnaal na nga ma xool, xam ne maag moom ñoo bokk ndey ak baay, naxtaanal ma ko te Yàlla tax. Ki nga xamante ni mooy Mamadou, ba ma jaaxlee ci moom muy fitnaal yaayam ngir feebaru xel, dem ba di ko génneel paaka, dem ba lépp lu nekk ci kër gi mu jël ko jaay, day jël valeur u 100 000 dem jaayee ko 100. Xam nga ni kooku wérul. Yaakaaruma ci kenn ku dul Mawlana Cheikh Idrissa. Bi ma ko waxee dani ma kërug Yàlla laa yor, te kërug Yàlla du fees. Sëñ Pape, koo leen ma indil dinaa ko téye. Jaamu Yàlla gi ngeen di def, ni ngeen ko bëggee di ko defee, noonu laa ci àndee ak yéen. Di yëgal Mësëy Njaay mii ni ko bis ni ki tey, comme na ma ko waxee woon, ñoo bokk ndey ak baay. Te képp koo xamante ni doomu aadama nga tey seetaan vidéo bi nga xamante ni jaami Yàlla yaa ngi koy jël, lenn rek laa leen di ñaan, kër gi pare na, dañuy ànd ak sunu yaay mu xool këram. Ginnaaw buñ ko joxee li nga xamante ni moom mooy këyit gi, ñu woo sunu rakk Fati mu def discours bi ci nasaraan. Kër gi lenn rek ci manqué mooy courant ak ndox. Te gëm naa ni ak Dakar Buzz social, gëm naa ni ak àdduna, kër gi warta ñàkk ndox, warta ñàkk courant. Te gëm naa ni vidéo yi buy jàll ñu naan ma sëñ Pape jaayante nañ ndox wala jaayante nañ courant. Bëgguma cee yam, bëgg naa weer wu Yàlla sàkk sunu yaay mu ñëw jox ko dund bu doy. Li ma yéene ci moom mooy yóbbu ko Makkatal Mukarrama mu siyaare ji Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sant waa association bi yëpp, ñëpp maa ngi leen di sant, particulièrement waa Louga. Maa ngi koy wax léegi ci biir kàddu yi, dama ni Mamadou Sow benn carte membre bi mu jënd ci 1000 moo tabax kër gi tey, ndax suñu ko xamul woon duñ fi ñëw. Kon suñu fi ñëwee ba def fi liggéey bu rëy bii, mbooleem lu ci Yàlla di fay ci ak tuyaaba, dama ni moom dana ci jël santage bu baax a baax a baax a baax. Nañu yaatal lu baax a jara wone, lu baax a jara yaatal, lu baax a jara siiwal, lu ngistal. Waaye képp ku bëgg a def lu baax, bu xoolee Pape Niang mii, wala mu xool Assène mii, wala mu xool Fadel Niang mii, dana sawar a def lu baax. Nit ñi bëggoon nañ koy def waaye xamuñu fuñ koy def, ndax dañ daan yëkkati seen lu baax def, jël seen xaalis def ko ci nit ñi, ñu jël ko di ko foye, yóbbu ko ci puukare ak caaxaan yi. Ma ne liggéey bii liggéeyu tey la, waaye fayuk ëllëg yombal xiyaam la. Jërëjëfe Yàlla suñu borom, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Pape ci kàddu yi, wax dëgg Yàlla xol sedd na. Di jaajëfal waa ànd taxawu ñu wéradi. Takkuwaat leen, yéen a ngi door a commencé de. Lii mooy commencement nag liggéey bi. Léegi nag da ngeen a war a liggéey nag, ndax yeneen kër ngeen war a tabax, yeneeni kër ngeen war a tabax, war ngeen a dimbale ñeneen ñu gën a sonn suñu yaay booy bi. Te it li neex ci liggéey bi mooy ànd taxawu ñu wéradi, luñ romb dañ koy fàtte, parce que ñoom lu ñu def dañuy yaakaar ne defaguñ dara.
Même mouchoir. Bonjour, monsieur Eba, monsieur le gouverneur, monsieur le préfet, monsieur le maire, chers invités. L'association And Taxawu Ñu Wéradi Porte assistance aux malades mentaux. Te Yàlla Rekk a Tax est une association caritative créée en 2018, basée à Dakar, reconnue d'utilité publique afin de lutter contre la stigmatisation des personnes atteintes de troubles psychiques. L'association a pour objet d'unir les membres d'un même idéal et créer des liens d'attente et de solidarité entre eux, d'assister à accompagner les membres vivant avec un handicap mental, participer à l'amélioration des conditions de vie des malades mentaux et promouvoir la réinsertion sociale des malades mentaux. L'association fonctionne uniquement grâce à la cotisation mensuelle des membres qui est fixée de 1000 francs. Cependant, ce montant n'est pas fixe, libre à chacun de cotiser plus selon les moyens. Nous menons souvent des opérations spéciales, notamment des descentes dans les différents quartiers de Dakar et régions afin de prendre en charge tous les malades mentaux en leur offrant une hygiène meilleure et partager avec eux un déjeuner. Monsieur, cher partenaire, bien que nos missions soient appréciées de tous nos membres, nous manquons de moyens pour mener à bien les objectifs que nous sommes fixés. Notre engagement trouvant ses limites dans le financement de nos projets, nous sollicitons aujourd'hui votre bienveillance afin de nous accorder votre soutien financier et matériel pour la prise en charge de ces malades en attente de retrouver leur famille. Nous informons par ailleurs que nous avons bénéficié d'une parcelle pour la construction d'un centre pour accueillir et prendre en charge les malades mentaux abandonnés. En dehors des cotisations, AATGW reçoit des dons anonymes et des dons exceptionnels de ses membres. Pour terminer, nos remerciements aux autorités présentes, aux membres de l'association d'ici et d'ailleurs, et particulièrement à nos vaillants soldats AATGW social, à notre fidèle partenaire Dakar Buzz, précisément Dakar Buzz Social. Merci pour votre attention.
Nuyoowaat di am mbégte ak kontante ci xale bi doon def discours bi, te fa tabaarakallaahu wax ko ci anam bu rafet. Yéen mbokki àdduna bi, yéen mbokki Sénégal, yéen mbokki réew mi, est-ce que kii ku leen waxoon ni leen ku ñu wàccoon ci mbedd mi la, mu ñàkk ñaari wayjur, ñàkk ndey, ñàkk baay, di fanaan ci mbedd, di tumuranke, di sol yu bon, ba ay samba boy fekk ko fa, ànd ak moom ba mu nekk en état. Sëñ Pape Niang mii fekk ko ci mbedd bi, jël ko indi ko ci sama daara, won ma ko, ma ne ko yóbbu ko, ma ñaanal ko ni ko yóbbu ko, boo demee nga toppatoo ko, dénk naa la ko. Sëñ Pape yóbbu ko, def ci loxoom, di ko toppatoo, di ko muñal, di ko jox muy xéewlu, di ko dëkkal, tabaxal ko néeg bu mucc ayib, wutal ko ay lal, wutal ko lépp loo xamante ni jigéen dana ko soxla, di ko ñaanal, ñuy dabu xelam. Ba tey bii soxna Faty Niang mi mel nii, ku man defal. Liggéey bi jafe na, waaye liggéey bu rafet a ngi nii ci Yàlla, liggéey bu Yàlla gërëm a ngi nii nag, liggéey bu sell a ngi nii. Kii ku ko gis par rapport ak nam meloon tey, sa xol dana sedd. Sëñ Pape Niang, li ma lay dénk ci jëmm ji, maa la ko ñaan ngir Yàlla, bu ko bàyyiwaat muy dem feneen. Jigéen la, dañ ko war a denc, war na toll ci denc ko, jigéen la. Te kii buñ ko jëlee may ko keneen, ñaari fan, ñetti fan, bu ko torturé, xelam mën na jaxasoowaat ba mel ni meloon. Li ma lay ñaan mooy dama la koy dénk, nga denc ko mu nekk sa soxna. Lii maa la ko ñaan, lii maa la ko ñaan. Te am naa gëm-gëm ci ni, am naa gëm-gëm ci ni lu ma la sant di nga ko def. Kii bul ko bàyyi mukk muy tumuranke, wala nga di ko dénk geneen góor ñu di ko torturé waat. Yërmande gi nga ci am, ñeewent gi nga ci am, toppatoo gi nga ci am, gisuma ci kaw suuf ku ko man. Man nag maay sa wasila, maa la ñaan ni la kii dénk naa la ko bis ni ki tey. Danaa waxtaan ak ki bokkam, insha Allahu rabbi, danaa la ko fasal jox la ko. Yéen soxnay Pape Niang, na ngeen xam ne kii du soxna. Pape Niang da ciy jaamu Yàlla, soxlawul pour soxna, waaye nag kii kenn du ko bàyyi muy dem fenn.
Man maa jël boobu engagement, man mii sëriñam, dama bëgg ngeen uuf ko, tette ko, dimbali ko, xajal ko ci kër gi ba mu yaatu ci biir kër gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jógal taxaw nag yow. Yaay booy, jógal taxaw. Aca jógal. Da ngay tourné jàkkaarloog ñoom. Ay bi xol bee sedd de. Yooyu yëpp yooyu xol bu sedd la rek. Xam na ne jógal taxaw. Jóg. Kon ñoo ko gisandoo, kayitu kër gaa ngi nii ak caabi ji. Fatiña moo koy jox sunu yaay booy ci liggéeyu ànd taxawu ñu wéradi bu rafet. Ñu leen di ñaanal rek te ngeen gën a jaajuwaat. Li ma leen wax rek, da ngeen di door a commencé ak ci jox ko. Ko defee yéen a ko gisandoo ci image yi. Kayit gaa ngi noonu yaay booy, caabi yi kër gaa ngi noonu, jàkkaarloo la caméra yi. Bu ko defee dañuy àndandoo ak moom dugg ci biir kër gi mu visité, xool li ko waa ànd taxawu ñu wéradi defal ak waa Dakar Buzz social ci seen liggéey bu rafet.
Di yaatal, ñaan Yàlla yaatal ànd bi, xéwal yi yokk ak man gi ak wér gi. Waxoon naa leen ko nag ca commencement ba, keroog ba ngeen ma ko jëkkee fekk mu metti lool. Metti woon na ci man, waaye ñaan ga ma ñaanoon, dama ko ñaanoon ci sama sëriñ, sëñ Babacar Sy, nii yéen ñii di liggéey ngir Yàlla ak yonent bi, fekk ma fii ma ne kenn ku ci nekk boo amee soxna benn, yal na nga amaat beneen, soo amul yal na nga am, te ku ci ñëw yal na mel na nit ki fi jiitu mel. La ma doon ñaan rek Yàlla defal na ma ko. Waaw Pape, yow boo bëggee da ngay am, soo bëggul da ngay am. Yàlla moo lay jox, te Yàlla ku mu jox da ngay am. Man defa nga ma fekkoon metti na lool, waaye sama xol sedd na. La ma la waxoon rek laa lay waxaat, kayitu kër gii du ma ko téye, yow yaa koy téye, ndax la ma la waxoon laa dénk naa la sama bopp, dénk naa la sama bopp ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, dénk la sama njaboot ci sama dund ak sama bu ma fi jógee, dénk naa la sama bopp. Waaw, mbooloo mi nga àndal yal na seen taxawaay yàgg, seen xewal yokku, seen man yokku, yéen ñépp ci yem, kenn ku ci nekk yal na la Yàlla jox nga jiite mbooloo mu ëpp li ngeen di liggéey, te nu fekke lépp te tal ka. Yéene ji nga am ci man yal na la Yàlla jox lu ko ëpp, te nu fekke lépp. Yàlla bu kenn dee yal na nu fekke lépp. Waaw, kàttanu Yàlla ak yonent bi ak sëñ Ba.
Yàlla yokk fanam, yokk xam-xamam, te yàggal ko ci kanamu njaboot bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jëf ji, jëf yëpp baax na, waaye jëf ji dafa raw. Ba pare moom mu njëkk dëkk dugal xaalisam ci yoon wi, parce que bu fekkoon ne ay xale rek ñoo ko jiite, mag ñi féete gannaaw, léegi am sax ñu découragé. Waaye mag bu toll ni kii, bu tedd kii, jiitu ci, jiital ci alalam ak yéeneem ak xolam, ku ci dugg yi doo découragé. Yal na ko Yàlla sàmm, sàmm daara ji, képp ku mu faj yal na wér.
Aca ñu dox. Baay Papa ngi ñëw, mi ngi ñëw moom.
Aywa, bismillah. Grand, ala micro ba, micro bleu bi. Micro bleu bi, waaw.
Ñoo ko gisandoo. Ñi ngi nii di jëm ci biir kër gi nga xamante ne moom lañ fi defal yaa Pauline Ndiaye. Mu war a dugg nag tey ci kër gi nga xamante ne bu fi yeewoo du xalaat fay luyaas, du xalaat ku fay ñëw naan ko sama kër gi ma la àlloon delloo ma ko. Alalam la, moo ko moom. Bu ko neexee tëj ko sax dem doxi soxlaam te kenn du fa dugg, ndax alal moom li nga moom te moomale borom ci taxawaayu ànd taxawu ñu war a di. Wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na.
Nga ñaanal
Bu ko defee sang bi def ñaan, ñaanal yaa Pauline mi ngi nii mu daal di dugg nag ci biir kër gi ci bismillaahi rahmaani rahiim.
Bismillahi ma sha Allahu la yasuuqul xayru illa Allah. Bismillahi ma sha Allahu la yadurru illa Allah. Bismillahi ma sha Allahu wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sha Allahu la hawla wala quwwata illa billahi. Bismillahi xayri asma'i. Bismillahi rabbil ardi wa samaa'i. Bismillahi lasi ismuhu barakatan wa sifaa'u. Bismillahi lasi biyadihi safa'u. Bismillahi lasi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Bismillahi lasi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim.
Non, non. Waaw, laajal gaay yi.
Min alfi shahrin الملائكة وروح فيها بإذن ربي من كل أمر سلام، بإذن ربي من كل أمر سلام، بإذن ربي من كل أمر سلام. هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من أطعمهم من جوع وآمنهم أطعمهم من جوع والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. يا رب نجنا من الشيطان وجارة الجيران والسلطان وكل نافس على العقول وسالم العابد الرسول وتاريخ في طرق التنين كن
Jërëjëf waay, taxaw ñëwati, Yàlla na ko Yàlla ñu ñëw ko ñu commencé ko ñu ñëw ko ñu commencé ko Yàlla na ko ñu jeex bu ñu koy néeg bi, waaye dañuy dugg
Waaw, ubbil ko mu dégg dugg si nekk par néeg. Da ngay dugg yundoo rek demaat ci beneen ba yëpp daj.
ñu.
Aywa, ñëw leen.
Waaw, fi ngeen gis mooy néeg bi sës ci buntu kër gi. Am taxawu ñi wér di def ci liggéey bu rafet, ànd ceeg suñu baay yi. Ni mu ko waxee léegi, man yàgg naa xam ne ñi njëkk am carte membre ci la bokk, waaye bari na ñu koy gis dañoo yaakaar ne teewaayu sëriñ la fiy teewe, dafay teewe ñaari tànk, mais suñu sëriñ ba pare njëkk ñoo am ñun, man moom a njëkk am carte membre man, te bari na ñu ci njëkk am it carte membre nag, te moom ba mu ko yëgee la jënd. Kon wax dëgg fa Yàlla, moom sax bokk na ci ñi tax ñu gën a dëgër fi mu ne nii ngir bokk.
Doy na. Génn.
Bi ak armoire beeg, gis nga écran plat baa nga ne la, xam naa ne da ngay jaaxal, da ngay commandé.
Li ma waxoon rek la may wax. Yàlla bu leen Yàlla, Yàlla bu leen Yàlla, Yàlla bu seen liggéey daal naax saay.
Amiin.
Yàlla na leen Yàlla bette xéewal. La ma leen waxoon rek laa leen di waxaat. Moom mii de bu doon fekkee ne man takk jabar man nga takk ba fukk da nga am fukk.
Allahu.
Waat naa ko ci Yàlla laa leen giñal. Man sama bopp bu fekkoon ne tey am naa doom bu jigéen da nga am léegi ñeent ngay am.
Déggal lool ak man mii.
Ñeent.
Bu ma yoroon ku ma la mën a may kay.
Su la neexee sax nga dolli beneen.
Allahu akbar. Ak man mii.
Maa ngi leen di ñaanal, maa ngi leen di sant, aw ma leen fay. Sama ñii ngeen remplace. Liggéey bi dafa seen liggéey, waaye yéen a ngi ciy daw lu raw li ngeen di liggéey. Yéen a ngi liggéey heure bu nekk dama ni yore malade Ni mu metti yore xale bu toll ni mu metti, ngay jigéen kese, guddi bëccëg heure bu ma ko wooyee mu ni ma maa ngi ñëw léegi laa lay wax, maa ngi léegi lay daal di ñëw léegi. Keroog bu muy jënd sama xalaat ma woon sax ne moom Modou Ndiaye dina génn kër. Mu ni ma moom daal bu mu ñëwee melal na yow yëgoo ko rek, Yàlla def ma yëg na maa ngi ba lay ñëw. Bi mu yeewoo di nelaw ba ma jëndee ba wàññi fekk naa ko mu yegg ma gar fa dee faam dama la soxla mu ne ma maa ngi ñëw. Noonu la continué noonu ma toog tuuti ubbi sama portable gis mu koy wat xale ma ko daan watal ko du wàññi sa karaw du laal. Man ko lii de du ma ko waxoon ci feeñ.
Kàddu yi boo
Soobe Yàlla soobe yonent ba de loo ñaan danga ko am soobe Yàlla, Yàlla la koy defal ak yonent ba ak sa ñàkk ak ñi nga àndal. Loo bay boo rek nga yaatal sa dënn.
Wallaay.
Xam naa ne jabar moom man de dama ci jaaxle ndax dañuy ñeent na jullit di yem, waaye boo soxla woon 10 danga ko am.
Dégg li.
Man maa la wax lii, man dama leen ko ñaanal ci sama kër booba mu metti lool.
Wallaahi.
Booba laa leen jëkk a ñaanal soxla yu baax ngeen di am. Yàlla kuy def lu baax Yàlla la gën a baax.
Wallaay.
Waaw, kuy def lu baax Yàlla la gën a baax. Dénk la nag sama bopp, dama la waxoon rek, dénk naa la sama lépp, sama kii sama mag mooy sama taawu yaay, ndax magam dafa nelaw moo fi nekk. Kii sama mag maa ko topp ba sax sama ñoom ñëpp ba ma leen wooyee dañ daal di bàyyi seen soxla yëpp ñëw ni ñoom xamatuñu sax lu ñuy wax, rus nañ sax jàkkaarloo yow ndax jëf ji rafet ji nga jëf ak man. Ñu ci yéene bis bu ne, ñu ci yéene duñu nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg, fu ñu toll seen xel ci man. Ma wëlbatiku nag ni leen am na koo xam ne taxaw na taxawaay boo xamante ni mënu leen ko wees, moo leen raw sax ci man. Maa ngi lay ñaan foo bëgg a yegg yal na nga ko Yàlla yeggale.
Amiin yaa rabbal
Ñu ñëpp a ngi lay dégg. Ku ci lii di nga ko seetaan.
Billaahi. Fadel rek.
Ñun Pape Niang, ñun li du seede ci moom, xam naa ne buñ doon wax bu yeboo ñu jël fii ba semaine bi waaye du jeex.
Dégloo, dégloo, dégloo yaay boy.
Man léeg-léeg daf may woon mi ngi ni du ma bàyyi ma fenn de kër ma ne ko daa am fu may dem, ma xam loolu la may doy de, waaye dem gi la man ndax soxla laaj ko léeg-léeg day ree ne ma doy ma la ak dem de, dama laa soxla, ma ne ngaa kon waxal soxla, ndax Pape boo koy heure boo ko yee mu ne man damay dem.
Day dem de.
Wallahi la si ñun heure bu ne la ñuy woo 4 heures dañoo war a départ, da lay war a ne la 4 heures dañuy départ dem ci dëkk sàngam. Fuuta ñaari yoon dem nañu, saa buñ fa demee gàtt gàtt dañ fay am 5 jours te boroomi kër la, mais Pape amul problème boobu. Ñun ñi nga xamante ne ñun la woo ci liggéey bi ñu wuyu si ko, wallaahi gënuñu ko cee jàmbaar. Lu ñuy def mi ngi def football toujours ñun ak moom ci terrain bi, foo ko fekk fu moom boo nee ko malade rek mu def laay woote ci malade bi moom balaa daraa xew, parce que moom gis na ne kooku du ma ko gis te dimbaliwu ko. Loolooy wax day taxaw sax jékki-jékki ne malade bi dinaa ko jox nangam, man damay lijjanti Pape lii mu wax fan la koy jëlee.
Yàlla xam na ne dagguma la.
Man damay am problème boobu.
Démb da doon def interview kese ni ko naa la jëndal valeur u 100 000. Bi ñu demee ca bitig ba la mu fa jëndal ëpp na 100 000, yëkkati 10 000 jox ko.
Paa biñ seeti Kaolack bi ñu woowee barki démb, biñ demee ba Kaolack bi ko ndaw si waaye dana ko maa ngi ñëw de, waaye du ma ko jël, dama koy seet si doomu nag pour xool ndax xamaguma lu may def. Bala ñu faa génn joxe na fa 100 000 ci suñ kanam. Te loolu lépp nag dañ koy gërëmee an taxawu wéradi ak waa cas urgent ak waa an taxawu wéradi social, particulièrement waa Dakar Buzz.
Pape daal kenn mënta wax ci moom. Ku bëgg a xam mbiram rek seetaanoo YouTube bi te di ci taal Papa Niang. Lii jigéen ñi walanteeru jënd ko na góor ñi walanteeru di ko jënd Pape defal kenn kii lay defal.
Li mu wax dëgg la de, fu mu woo Fadel bari na fooy gis Pape Niang Fadel ak
Waaw, Fadel jàmbaar la.
Yéen ñi def lu baax ba kër gi yegg fii, wallaay continuer leen jàppale suñu yaay ji ba mu mën a tëdd yëg ni moom mi ngi ci société bi. La koy mën a def nag mooy yéen ventilo mbaa kilim mbaa mbaar boo xam ne bu génnee féexlu ci. Ku ne xam ne kër rek mënoo koo samp rek bàyyi ko moom, nan continuer di ko jàppale, na doole yi di dikk. Waaye li may gën a incité bayas mooy mbaar mu mu serloo ak kilim boo xam ne da ciy yëg boppam ni actuellement nii bu doomam doon dund dina ko defal, comme yéen ay doomam ñooy ay doomam, na bonne volonté laxasaayu ba mu génn ci tàngoor wi, na génn ci tàngoor wi. Loolu nag yéen laa koy dagaan, di ñaan ku ci def sa dërëm da nga fekk ku ci feeñ Yàlla bu nëbbu. Am na nu mbégte, di ñaan Yàlla na nga ko muurloo. Di gërëm am internet yu Dakar Buzz yi nag, gis na ni ngeen ci jàppee. Wax naa ko bu kaa bi duggee day metti, waaye bu defee 24 heures kooku woo ma ne ma wax dëgg Yàlla ñu ngi may jàppale. Kon doolee jën ndox. Di gërëm diaspora bi, waaye fekk leen suñu wéjur bi ba mu mën a jóg ci tàngoor wi, ne ku nekk jàppe comme wéjuram. Kër gi yemb na, waaye tàngoor a ngi fi, kër gi yemb na, ndox amu fi, courant amu fi, te yéen ci yaakaar, Yàlla na ngeen ci def xéwal, ñu ngi ko xaar ci yéen. Jërëjëf.